Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañuy doore xibaar yi ak Mercato de Lyon. Bouna Sarr nekk fële ca Olympique de Marseille. Kayiti xibaar yaa ngi xam le ne mu ngi ci tànku génn club boobule di Olympique de Marseille, gannaaw bi nga xamante ni football club yi mel ni Atlético de Madrid, FC Séville ak Real Betis jamono yi ñu ngi dox ci dossier ki nga xamante ni moo di Bouna Sarr. Moom nag contrat am ak ñii di waa Olympique de Marseille dem na ba 2022, des na lu toll ci 2 at jamono yi le. Waaye kii di xibaar yaa ngi xam ne kii di Bouna Sarr mu ngi ci tànku génn. Njëg gi nag buñ koy xayma ci jamono yi dina toll ci 15 millions, 15 millions d'euros daal mooy li nga xamante ni moo war a génne Bouna Sarr foofu la ci Olympique de Marseille. Ñetti club espagnol yi jamono yi ñoo ko soxla, mu di Atlético de Madrid, FC Séville ak Real Betis nekk foofu la ca Espagne. Dañuy des ba tey ca Espagne, FC Barcelone. Kayiti xibaar yaa ngi xam ne jamono yi fi ñu teg seen bët mooy signé ki nga xamante ne moo di Bernardo Silva nekk foofu la ca Manchester City. Kayiti xibaar yaa ngi xam ne international portugais bi jamono yi moom la ñii di waa Barça teg seen bët, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi pousse kii di Antoine Griezmann ngir mu génn. Kii di Bernardo Silva daal la ñu gis ki nga xamante ni war na mën a jël place am foofu la ca FC Barcelone. Ba tey ci transfert yi, fële ca Allemagne, kii di Mario Götze nekk international allemand nekkoon foofu la ca Borussia Dortmund. Kayiti xibaar yaa ngi xam ne mu ngi ci tànku dem foofu la ca Espagne ci club bii di FC Séville, gannaaw bi nga xamante ne jeexal na contrat am ak ñii di waa Borussia Dortmund. Moom Mario Götze jamono yi free agent la, maanaam nekkul ci contrat. Jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa FC Séville nekk foofu la ca Espagne jamono yi ñu ngi ci tànku signé ki nga xamante ni moo di Mario Götze. Ci Espagne la ñuy dellu ak football club bi di Real Madrid. Gannaaw bi nga xamante ne gagné nañu championnat bu Espagne, kayiti xibaar yaa ngi xam ne jamono yi ñu ngi ci coowal yokk contrat wu kii di Sergio Ramos, ndax dana ko yokk wala du ko yokk. Gannaaw bi nga xamante ne benn at képp moo des ci contrat am, kii di président bi di Florentino Perez jeexal na coow li. Mu ngi xam le ne "Everyone can relax, Ramos will be stay here for the rest of his life." Loolu la président bi di Florentino Perez xamle. Mu ne na nit ñi dal te xamle ne Ramos day des foofu la ca Real Madrid ci giir dundam. Ndax Ramos dana des foofu la ca Real Madrid wala dana yokk contrat am gannaaw bi nga xamante ne benn at képp moo ci des? Bu dee fële ca Barcelone, seen entraîneur bi di Quique Setien, kii di xibaar yaa ngi xam ne jamono yi liggéey mu ngi en danger, gannaaw bi nga xamante ne moom si jëm boppam xamle na ne xamul ne sax ndax dina des foofu la ca Barcelone jouer li nga xamante ne moo li des ci Ligue des champions bi, gannaaw bi nga xamante ne Ligue des champions war na dellu si niki mois de août bi ñu dëkkmal. Kii di Quique Setien moom si jëm boppam xam la ne moom ndax xamul ne sax dina des foofu la ca Barcelone jouer li nga xamante ne moo des ci Ligue des champions bi. Muy wane ne rek kii di Quique Setien jamono yi liggéey mu ngi ci xottu gerte. Fi ñuy jeexalee xibaar yi mooy foofu la ci Allemagne, kii nga xamante ne moom la ñuy wax André Schürrle nekkoon foofu la ci Borussia Dortmund. Kii di xibaar yaa ngi xam ne retraité na, maanaam bàyyi na football ci âge de 29 ans, 29 at képp la am. Kii di André Schürrle bàyyi na li nga xamante ne moo di football. Moom international allemand bi nga xamante ne gagné na Coupe du monde ak équipe nationale bu Allemagne, joué na ci football club bu mel ni Chelsea ak Bayer Leverkusen ak Borussia Dortmund. Jamono yi moom André Schürrle ci 29 at képp retraité na, bàyyi na li nga xamante ne moo di football. Mbokk yi, loolu moo doon tënkum xibaar yi. Seen i gis-gis mën ngeen ko bàyyi ci commentaire yi, te bu leen fàtte nag subscribe ci seen bii di Sen Sport 221, the best sport channel.